أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فتاح وهاب يا رزاق يا ملكي لفتح وهب لي وارزقني بكن لانا ديخي أزل عاجلا بالبسر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weer wu tedd wi nekk muy sahru Ramadan al mubarak, di ñaan suñu Borom mu nangul nu mbooleem xeetu jaamu Yàlla ñu ko def, rawatina 10 fan yu mujj yi nga xamante ne tedd na lool. Sunu Borom yoon bi alayhi salaam doon na wax ne da nga leen ci wër, na ngeen wër laylatul xadri ci 10 fan yu mujj yi. Kon bu nu amee waatee tawféexu ñëw daje fi di jàng alxuraan, di tarib alxuraan ci 10 fan yu mujj yi, loolu tawféex la ci kaw tawféex. Ñi ngi ñaan suñu Borom bokk ci ñi nga xamante ne da leen di tawféexele ñu dajeeg bisu laylatul xadri ba màggal ko. Bu leen weesee, ñi ngi wax ci turu ba suñu waajur wee di Baye As Diouf, nga xamante ne na ne xol bi dafa sedd lool ba mënta yëkkati kàddu, mu sàkku ko ci suñ jëmm ji xeebulu mu ëpp lool ci ñun nag. Mais nag ndigal bu jógee mënoo lu dul jëfe, ndax fal isnu shartun li xabuli sha'ni, ndigal moom sart la pour nangu ay jëf. Comme nag bu sàkkoo ci ñun loolu ndigal, duñ mën lu dul ñëw def ko. Baye As daal na ne fu sant man di yem, ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci sëñ Muudu, ndax sigil na ko, sagal na ko ci kanam nit ñi. Ab sëriñam la, mais daa tourné def ko waajur, daa tourné def ko waajur, sagal na ko ci tundu Reefan, sagal na ko ci turu Mbambay. Na ne mi ngi koy sant di ñaanal Yàlla guddal fanam, mayal ko ak wéram ba taxawaay bii mu taxawaay te alxuraan ci tund wii nga xamante ne mooy dono bi nga xamante ne moom la sëñ Touba Yàlla donale sëñ Touba. Comme ni mu ko waxee, waristu ko yaa quraanu rabbi bi fadlihi fa man lam yuwaafiq nii li xayri yutradi. Kon ndono loolu nga xamante ne sëñ Touba na ne moom la doon alxuraan, képp koo xamante ne taxawal nga foofu, yaa ngi taxaw sëñ Touba lim gën a fonk. Na ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim. Ndigal loolu mënta raw. Na ne murid bu aju ci man, dénk naa la na nga saxaw di takk alxuraan, di jàng alxuraan foo man di toll. Kon taxawaay boobu nga na taxawul ci sun tuur tànk yi xam ne mënaluñu ko sun bopp. Baye As na ne loolu mi ngi la ciy sant bu baax a baax a baax, ak jàpp gi nga jàpp dëkk bi di Mbambay, ndax gis na ne ñaañaar nga wàcc, mais bi nga ñëweet fàtte woo Mbambay, jox nga ko ab cër ba ñëpp mën nañ jàpp sax ne Mbambay nga féete léegi, ndax fa ngay jullee si waxtu wu ne yaa nga Mbambay, ba ñun ñii xamante ne ay tuur tànk lan foofu lan la xame ci jëmi Baye As jooju moo tax nu xam la. Kon ñun ñuy jëlaat ak sant di ko tegaat ci kaw Baye As, ndax bu doonu ko nag moom it mën naa am duñ jot ci yow, te ci nga koy fekk si foofu di ñëw ci jumaa ji. Ñun sens boobu ci lañ ko Yàlla maye ba nu xamanteeg yow. Kon waa daara Mafatihul Bichri ñoom it ñi ngi yóbbante waat ak cant. Amoon nañ yéene ñëw ànd ak yow bis bi, mais xat-xati jamono ak jógewu ñu jóge fi bu yàggul moo tax ñu jiital ma, ma ànd ak sëñ Abdou Lahad mi daal di ñëw teewal leen fi. Mais ñoom na ne seen xel ak seen xalaat yëpp ñu ngi fi ba nii nii ñi ngi foofu ci Dakar nii di jàng wakaana yooyu nga leen dénkan, di taxawee foofu njàngam xasida ma. Ñi ngi ñaan suñu Borom lépp luñ fi jàng si alxuraan, Yàlla dotti ko ci tund bi. Wa ma dalika alallahi bi aziz, ndax alxuraan sëñ Tuubaa amul lan dul moom, noo xam ne ne bihi zala xammi xiina am saktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi saxba. Ci la sama tiis yëpp dañe bi ma ko jàppee muy sama njubte. Moo tax dinaa ko jubal, dinaa ci jubal sama bopp, dinaa ci jubal mboolem ko ma ànd. Kitaabun bihi masaktu mustaxniyan bihi xariban wa ansaanil musibaati wal kalba. Alxuraan téere boo xamante ne ci laa jàpp doyloo ko yëpp, moo tax lépp luy musiba, lépp luy coona ak tiis fàttaloo na ko bi ma nekkee ci tukki bi. Kon képp koo xamante ne jëf nga sa liggéey bépp muy jàngal alxuraan ak tarbiya diin islamiya, yaay liggéey, yaa ngi mi yor métier mi nga xamante ne moo gën a seet ci kaw adduna. Su yoon wax sallam daana waxal ne xayrul ku man taxallama alxuraan wa xalam, te kooku moom la Yàlla waxal ne laa yantiqu anil hawa, du waxe ci bànneexu bakkanam, lu mu wax rek dëgg la. Te na ne ki gën ci nit ñi mooy ki xam alxuraan di ko xamale. Kon waa tund Reefan ak tund Mbambay ci suñ ndigalu kilifa ji Baye As ak mboolem ñi nga xamante ne am nañ fi ay tuut tànk ñu dëkk Mbambay, ñëpp ñu ngi sant sëñ Muudu di ñaan suñu Borom yàggal ko fi, mu yàgg taxawe bis bii, bis bu ne muy gën di am ak yokkute, muy gën di am ak yokkute. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Mbooleem ñi fi daje ñëpp, Yàlla def ñëpp fekk si waat ko déwén, kenn bañ a manqué. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñi ngi jéggalu bu baax ci ñàkk am fasaaxa gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.